Bi, nous sommes dans une maison de verre, maanaam lépp lu ñuy def rek, ñëpp dañu ko war a gis. Donc ñu commencé tey jii ci ñaari poñ yi, ñaari poñ yi di rejoindre, parce que bu ngeen gisee, volet la boo xamante ni mun nañ ko ŋànk ci li nga xam ni mooy volet social, éducation ak lépp li nga xamante ni ñu ngi koy def pour génnee population bi ci jafe-jafe yi ñu nekk à travers li nga xamante ni moom la ministère de l'hydraulique wax. Donc démb, bu ngeen xoolee conseil des ministres bi, président de la République joxe ne ndigal ñu relancer li nga xam ni mooy bourse de solidarité nationale yi, waaye relancer aussi bourse d'assistance sociale yi nga xam ne sinistré yi ñoo ko moom. Loolu yëpp ci liggéey bi nga xam ni président de la République ak premier ministre digal na ko jëwriñ yi pour ñu taxaw ci li nga xam ne mooy volet social bi, parce que dafa nekk lu ama am solo. Sénégal dañu fi fekk lu jafe-jafe, loolu wax nañ ko, waxati ko, waaye dafa amoon solo ñu ñëwaat ci jéego yi nga xam ni ci wàllum en tout cas assainissement ak hydraulique ak ci wàllum njàng bi jot nañ ko def. Dinañ ñëwaat nag ci yeneen waxtaan comme ni ma ko waxee. Bii ñaari ponk la woon rek yoo xam ne c'était nécessaire ñu ñëwaat ko parce que actualité bi moom moo ko laajte. Bu ma ñëwee léegi nag ci li nga xam ni mooy opération de réorganisation et de sécurisation de l'espace public bi nga xam ni ministère bi ñu dénk intérieur moom moo ci taxaw. Loolu dafa nekk ay opération yu am solo, ñu mun ko tënk ci ñetti poñ. Réorganisation bi, maanaam defaraat li nga xamante ni mooy suñu espace public yi ba mu mën a méngoo ak li nga xamante ni loolu la ñu bëgg, parce que ku bëgg a dox ci trottoir amoo foo dox, tali yi, oto yi ko war a yi ci war a nekk, nit ñi ñoo fa nekk, chaussée bi fi ñu nit ñi war a dox, ñeneen nekk fa. Loolu dafay indi ay jafe-jafe. Ba tax na réorganisation boobu dafa am solo, ku nekk liñ la jagleel nga jël ko. Waaye dafay ñëwaat aussi ci deuxième poñ bi, muy sécurisation de l'espace public, waaye sécurisation des populations, parce que foo gis ni dafa bëri li nga xam te ni mooy dugg-dugg, dafa bëri masse bu fay nekk, da ngay gis ni insécurité bi aussi daf fay bari. Te loolu responsabilité wu ministère de l'intérieur la, ñu sécuriser li nga xam ne mooy population. Donc opération yooyu ñuy def dafay bokk aussi ci li nga xam ne mooy sécuriser la population. Waaye ñu amaat aussi cadre de vie bu baax, parce que dañu jëm nag ci échéance bu ama am solo, muy les JOJ, Jeux olympiques de la jeunesse, ñu nar ko amal fii Sénégal en 2026. Événement international bu mel noonu, ñun Sénégal et ci Afrique, c'est la première fois pays africain nar koo accueillir. Donc loolu dafay laaj ñu joxe image boo xamante ni dafay méngoo ak li nga xam ne moom la ñu bëgg, waaye surtout méngoo ak capitale cosmopolite, capitale boo xamante ni macha Allah neex naa xool. Donc dafay soxla sénégalais yépp manko ànd ak ci nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur ci li nga xamante ni moom lay doxal pour que ñu mën a am, du ma ne sax capitale, waaye Sénégal, parce que opération yi dina nekk Dakar, waaye dina nekk dans toutes les régions, parce que ñun rupture la ñu woote. Rupture boobu ci lépp la, ci mentalité la, ci doxalin yi la, parce que ñun ñoo bëgg jëm kanam. Te bu ñu bëggee aussi jëm kanam, il faut que ñu am yoo xam ni dañu koy bàyyi. Te nuñ koy bàyyi du leen lu dul Respecter rek li nga xam te ni mooy droit ak charte réew mi. Charte réew bi moom moo tere ñu occuper li nga xam ne mooy espace public bi illégalement, parce que mbedd bi mbeddum buur la ñuy wax, waaye mbedd mi mbeddum askan wi la. Askan wi ku ci nekk da nga cee am wàll. Donc ku ci nekk boo ci jëlee loo xam ne waroo koo jël, tooñ nga sa moroom. Looloo tax ñuy réguler. Képp ku war a occuper espace bi, da nga war a am autorisation d'abord. Ku amul autorisation, jéggi nga yoon. Te fi mu ne nii dañoo bëgg doxal li nga xam ne mooy yoon. Et foog naa ni Sénégalais yépp ñoom ñoo bëgg yoon, te xam naa ni dinañ ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ne entamé nañ ko. Donc opération yi nga xamante ni am nañ ko, gis ngeen déjà résultat yi nga xam ni gis nañ ko, mi ngi dëkk baa ngi commencé changer di féex. Waaye état moom ñëpp la fi nekkal. Ñi nga xamante ni xëy na ñu ngi ci daan gis seen bopp, dinañu xool nan lañ leen ni jàppalee ba nga xam ni à travers les programmes yi nga xam ne ministères yi ñu ngi koy doxal, parce que priorité wu gouvernement bi, dégg ngeen ko bërki démb rek, premier ministre li mu annoncé ci emploi. Liggéey bi ñuy def nii yépp ci département ministériel bu ci nekk, amul leneen lu dul askan wi gis seen bopp. Emploi daf ci am, volet social bu ñu wax léegi daf ci am, santé daf ci am, leneen ak leneen daf ci am. Waaye mu tegu ci askan wi aussi am responsabilité. Ku nekk lu ñu la may nga jël ko, waaye loo amul droit def aussi nga dimbali ci état bi ba nga xam ni ñu mun ko doxal na mu matee. Loolu moom moo ko waral. Waaye loi ci mendicité aussi, mendicité dañ koo tere ci suñu réew. Donc loolu aussi mu nekk loo xam ni ci espace public bi bëgg nañu Sénégalais yi aussi taxaw ci bu baax. Ministère de l'Intérieur di annoncer aussi que dina am numéro vert boo xam ni dinañu ko teg pour que de la même manière que état bi di liggéey, ñu ànd ci également ak askan wi. Askan wi dafa war a nekk moteur, dafa war a nekk actif. Bu gisee loo xam ni jaaduwul, mu signaler ko ba nga xam ni service yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a dogal, ñu dogal ci li ñu koy def. Foog naa ni loolu ñun ñëpp bu ñu ci àndee, incha Allah, fii ak ay fan yu néew dinañ gis beneen Dakar, dinañ gis beneen Sénégal. Ñu dolli ci action yeeg projet yu mag a mag yi nga xamante ni gouvernement bi amal nañ ko. Donc ambition bi kon dina mat. Donc loolu benn la. Ñu bëggoon également ñëwaat ci beneen poñ, muy ñaari feebar yi nga xamante ni jot nañ ko gis, muy mox bi ak fièvre de la vallée du Rift bi nga xam ne mi ngi nekk dans le nord. Ministère de la Santé di ci liggéey liggéey bu ama am solo. Instant bi may wax ak yéen sax, ministre de la Santé Ibrahima Sy mi ngi fële nga xam ni mooy Richard Toll ak ay équipe am pour saytu li nga xamante ni administration territoriale, waaye équipe yi gouvernement bi ñu ngi fa di ci liggéey liggéey bu ama am solo. Di rassurer population bi rek ci suivi rigoureux bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci ñaari feebar yooyu. Saa su ne équipe yaa ngi ci li nga xam ne mooy terrain bi. Am na ñi nga xam te ni def nañ leen quarantaine, identifier nañu ñëpp ñi nga xam ni xëy na feebar bi mën na leen laal, ñu ngi en quarantaine, ñu ngi leen di suivre et mobiliser nañu ñi ñi war a mobiliser, ministère de la Santé, waaye yeneen ministères yi aussi, muy forces armées, muy solidarité, muy intérieur, ñëpp ñu ngi ci terrain bi pour liggéey li nga xam ni pour feebar bi bañ a law. Donc loolu sax dinañ ci am ay ndaje yu gën a yaatu ak ministère de la Santé, mu ñëwaat bu baax a baax ci opération yi nga xamante ni Mi ngi koy def actuellement sur le terrain. Donc pour conclure rapidement, parce que temps bi tënk nañu, dañu newoon sax ni que nag 1h30 rek la ñuy def, waaye waxtaan bi am na am solo boo xam ni dafa baaxoon ñu yaatal bu baax quelques points. Donc li nga xamante ni mooy am mooy dañuy jëlaat quelques questions rek rapidement, Aïssata, comme ça ñu mën a tënk.
Effectivement, alors dañuy jëlaat quelques nga xamante ne ni mooy la suite. Alors je vois depuis sànq Teranga sénégalaise, ah, depuis ñu commencé ba tey joxuñu les médias étrangers ñu poser question. Il y a notre confrère Elimane Ndao de France 24 qui lève la main, donc on va lui laisser poser la première question, après ñu jox ñeneen ñi, voilà.
Bonsoir, bonsoir tout le monde, bonsoir monsieur le ministre. Avec ma question, c'est pour la ministre porte-parole du gouvernement par rapport au déguerpissement.